Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati axmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk li ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu, leen ziyaara bu baax ta di leen ndokkeel ci weeru mag bi, ñaan suñu borom mu nangul te fulal nu. Di ziyaar bu baax ak ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa hafizahullah wa raxaahu, suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko dëgëral ba mu eggale mboolem ay naalam ci lislaam. Noonu la ko ñaanal mboolem kilifa diine ak fi ma nekk, suñu borom dolli leen dëgëral, dolli leen sàmm ba mu eggale mboolem seen naal yëpp ci lislaam. Nuyu bu baax ak ziyaar waa kër gi nga xam ne Baol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawol, ñeen ziyaar bu baax. Di jiital ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di sëñ Modou Diop Thiat ak sëñ Bachir Chek ak sëñ Moustapha Thiam ak Soxna War Xafaar ak waa kër gi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mboolem auditeur auditrices yi. Kon ñu del siwaat seen yóbbulu koor, ngeen ki ànd ak seen mbokk Ousseynou Mbàkke. Kon sunu yóbbulu koor tey ñëw tey ci sorax, koy wax sadaxatu tatawu, maanaam sarax boo wax na koy def rek coobarewu nga def ko te Yàlla képp tax. Loolu nag lu bari yiw la, lu bari tuyaaba lool la, te lu bari ngëneel la itam. Buñ delloo ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ci dégg bu baax a baax solo ak njariñ yi nga xam ne sarax làmboo na ko. Xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: sab'atun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu. Fa dakara al hadith wa rajulun wa fiihi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taxlama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu, muttafaqun alayhi. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróom ñaar ñii day ëllëg yawmal xiyaam sun borom dal leen keral ca keram ga, bis ba nga xam ne daal genn ker rek moo fa am, muy keral suñu borom nga tabaraka wa taala. Ñooñee Yàlla dana leen keral bisub taxawaay boobe. Ñooñu mooy ñan? Juróom ñaar lañ, waaye juróom ñaar ñooñee nag bokk na ci ki nga xam ne dafay saraxe, sarax ba mu nëbb ko ba nga xam ne loxo càmmoñ bi sax du yëg li jox, du yëg li loxol ndeyjoor li muy joxe, càmmoñ bi du ko yëg. Kooku bokk na ci ñi nga xam ëllëg suñu borom da leen keral ca bis penc ba. Juróom ñaar ñooñu nag mooy imaam ju maanu, maanaam njiit lu maanu, jiital diina ju maanu rek, ak waxambaane woo xam ne dafa teela suubu ci jaamu Yàlla ci ak ndawam, ak waajoo xam ne dafa nekk ko aj xolam ci bëgg jàkk, ci jàkk bokk ci ñi xam ne dundal jàkk, nekk ko bëgg jàkk, ak ñaar ñoo xam ne dañoo dajee rek daal di soppante te Yàlla tax, dañoo dajee woon rek daal di soppante te Yàlla tax, ci daje gin daje ba tàqale koo dem, ñaar ñoo itam bokk na ci. Ak waajoo xam ne jigéen ju taaru da ko woo Ngir bëgga séq ak moom lu Yàlla gërëmul, mu ne ko man de dama ragal Yàlla, inni axaafullah, dama ragal Yàlla, kooku bokk na ci. Ak waajoo xam ne dafay wéet, dafa wéet di tudd Yàlla ba xolam tooy bàyyi gëtam di génne ronkoñ, kooku it bokk na ci. Kon juróom-ñaar ñooñu ëllëg na ko am suñu borom dal leen keral ca bis penc ba, bis ba nga xam ne moom genn ker rek moo fa am, muy keral suñu borom tabaaraka wa taala. Kon la ñuy dégg foofu rek mooy jëmmi sarax lu bari yu la te lu bari ngëneel la. Waaye liñ ci dégg waat ba tey mooy sarax kon nëbbu gi day mel ne nëbbu gi moo gën ci feeñal gi ak fisal gi. Nga xam ne ki nga koy jox day mel ne moom képp ak sunu Boroom tabaaraka wa taala maanaam ñooy xam ne jox nga ko ko, loolu mooy li gën. Comme ni suñu Boroom wax ci Alxuraan ne in tubdu sadaqaati fa nihimma hi wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum. Ne kon maanaam sarax bi buñ ko feeñalee fesal ko loolu baax na, waaye nag suñ ko nëbbee nag ba jox ko ñu koy jox ba nëbb ko ba jox leen ko, waaw loolu kay mooy li gën. Waaw, ci la yiw way gën a bare. Kon loolu li ñu ci dégg tamit kon sarax kon fesal gi baax na, waaye nag nëbbu gi moo gën a baax, ndax ci la loolu mu gën a baax rek la tuyaaba ji di gën a bare. Sarax it yow mi ko def ba noppi itam nanga ca moytoo waxaat ay baat wala dara luy war ne daal xëy na sarax bi nga saraxe dang ca amul ak xol bu sedd baay mel noonu. Loolu moo xam sarax, moo xam ngay joxe dara lu ma doon rek. Buñ delloo ci Alxuraan, suñu borom mi ngi wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala de. Seeni sarax bu leen ko yàq ci ñu tudde alman, mooy ñax. Maanaam loolu mooy joxe ba nopp daan ne bur woon man day nangam, bur woon man nangam. Nga jox ni dara nopp ne ko bur woon man day kon doo lekk ba kon doo naan baay mel noonu. Teg ci ay kàddu yoo xam ne day mel ne mën naa yàq sax jëf jang ca jëf ju baax ja nga defoon, loolu mën na koo yàq. Xam kon day mel ne li nga def kon day mel ne moo tax ne kallazi yunfiqu maalahu ri'a annaas, ndax day mel ne kiy joxe àllam waaye nag da ko def ngir nit ñi gis ko, kon ngistal la jublu. Wa an Uqbatu bnu Amir, wa an Uqbata bnu Amir radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul kullu mri'in fi dilli sadaqatihi xatta yufsala bayna annaasi. Rawahu Ibnu Hibbaan wal Xaakim. Jël na ci Uqbata bnu Amir radiyallahu anhu mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne nit ku nekk rek ëllëg dafay nekk, ëllëg bis penc dafay nekk ci keruk saraxam, dafay nekk ci keruk saraxam ba keroog ñuy àtte nit ñi. Nit ku nekk dafay nekk ci keruk saraxam ba keroog ñuy àtte nit ñi. Kon loolu li ñu ci dégg ba tey mooy sarax kon lu bari yu lu bari tuyaaba la. Wa an Abi Saxiid al-Xudri radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ayyuma muslimin kasa musliman thawban ala uryin kasaahu llahu min xudril janna wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala juuhin at'amahu llahu min thimaaril janna wa ayyuma muslimin saqa musliman ala dama'in saqaahu llahu min arrahiqil maxtuum. Rawahu Abu Daawud. Jël nañ ci Abi Saxiid al-Xudri radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp jullit boo xam ne sàng na mbokkum jullitam mu rafle, mu jox ko lu mu sol daal, mbokkum jullit boo xam ne dafa rafle amul lu mu sol, nga jox ko Mbalaan yër yi mu sol, bu ëllëg Yàlla na ko woddu ci mbalaani àjjana ya. Bépp jullit boo xam ne tam dafa jox mbokkum jullitam mu xiif, mu jox ko mu lekk, Yàlla dana ko xéewale ëllëg ca meññati àjjana ya mu xéewlu ca. Bépp jullit boo xam ne dafa jox mbokkum jullitam mu mar, mu màndal ko mu naan, bu ëllëgee suñu Boroom dana ko màndal ci dex ga nekk ci àjjana ñu koy wax ar-rahiqul maxtuum, Yàlla dana ko màndal ci dex googe. Kon loolu lépp li ñu ci dégg mooy njariñ nga xam ne sarax am na ko. Sarax it mu nekk loo xam ne mën naa bijjil jaam bi lu bare bare ci aw yiw, waaye mën na ko fanqal lu bare bare bari ci wa ay. Bari na ci ay balaa ak i musiba ak i jàngoro yoo xam ne sarax dana ko dindi. Daawu mardatakum bis sadaqa, ba ci tawat sax des na ko saafara ci sarax. Sarax te Yàlla képp tax. Sarax itam yow mi ko joxe, boo sarax woon koo ko joxaat ko ba muy ay junni junni itam, teewul ka mujj saraxe ak ka njëkk saraxe rek ñoo yem ca tuyaaba ja, ñooy bokk tuyaaba jooje. Wa an Aïcha radiyallahu anha qaalat: qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: ida anfaqat almar'atu min taami baytiha xayra mufsidatin kaana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima iktasab wa lil qaasimi mithlu dhalika la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'a. Muttafaqun alayhi. Jël nañ ci sayyidatina Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jigéen saabu joxe ci ñamu, maanaam kër gi, maanaam daal dund kër gi daal, saabu jëlee dara daal ci saraxe, def ko ngir ak yàq, da ko def rek ngir saraxe, dana ci am tuyaaba. Jëkkëram ji nga xam ne moo fa andi dund ga tam dana ci am tuyaaba. Waaye mindaan ma wala gardien ba ci kër ga tey garde magasin ya ak kër ga ak dund ba dana ci am tuyaaba. Kon ñoom ñett ñoo ñëpp, muy soxna si ak borom kër bi ak mindaan, ñoom ñëpp dañuy am ca tuyaaba joojee. Ku ci nekk rek du wàññi sa tuyaaba yi moroom dara. Kon loolu ci dégg rek mooy kon njariñ li nga xam ne joxe am na ko, joxe muy saraxe, joxe te Yàlla tax, yooyu yëpp rek lu bari yiw la, lu bari tuyaaba la. Waaye noonu la nga xam ne ba tey lépp loo xam ne lu jariñ doomu aadama yi la rek, loo xam ne lu leen njariñ la, njariñ lu yaatu, loolu tam noonu la baree yiw, noonu la baree tuyaaba. Loolu lu mel ne ki gas ab teen bu ñuy naane, ñëpp di ci naan, ak lu mel ne ki tabax hôpital boo xam ne dañ ciy fajoo, tabax daara ju ñu jàng alxuraan, mboolem yu baax yoo xam ne dafay yokk waxtu nekk di dolliku. Loolu nga xam ne sa ginnaaw sax boo faatu woon sax, loolu day continuer di yokk tuyaaba ji lay fekk fa nga nekk. Loolu lu bari yu lu bari tuyaaba la. Te loolu lañu tudde xidma, maanaam mooy di jëf-jëf joo xam ne ko jëme ci maanaam jaam ñi. Bin demee ci ba demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi ma ngi ca soññee ba wax ne ñi nga xam ne dañuy jariñ jullit ñi seen alal, def lu baax, ëllëg bis penc ba suñu borom dañ leen defal xéewal goo xam ne xéewal goo xam ne ñëpp dañ leen ca ñee. Ci la waxe ne: wa qiila in adara yawmul baari wa duriba siraaru fawqa annaari wa kaabadal waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina Fa ajaabu ajmahin fa yumaruuna bil jinaani musrihin bi an yuqaala lahumum dul janna bi xayri mixnatin wa xayri fitna. Ne bala bis penc ba buñ gàllee siraat ba jaam ñëpp jàq, ñëpp tiit, buñ gàllee siraat ci kaw jahannama ba ñëpp jàq, ñëpp tiit, dana am aji woote ji woote daan ne: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Après ñoom ñu ne ñu jug ne ñi ngi nii. Ñu ne leen: aca wéy leen ngeen dem tàbbi àjjana ci lul benn fitna, ci lul benn coona. Kon la may loolu mooy def te Yàlla tax ak jariñ jullit ñi, jariñ jaam Yàlla yi te Yàlla tax. Loolu lu bari jiw la, bari tuyaaba la. Kon loolu moo nekkoon suñu yóbbulu koor. Ñaan suñu borom mu nangul nu te fulal nu te boole ci ñi nga xam ne dañuy jariñ jaam Yàlla yi ci seeni xam-xam, waaye ci seeni alal, waaye ci lépp loo xam Yàlla xewal nañ ko ñu koy bokk doomu aadama yi. Ñu ngi taxawlu fii, ñaan suñu borom mu nangul ñu te fulal ñu seen yóbbulu koor. Ñu ànd seen mbokk Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Abibulahi Mbacke al imam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban